La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Ay caaxaan la woon, yaa ko jëfal bam bég ni woon. Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati. Seex Abdulaat jàmbaar ja woon, ku ñàkk ay caaxaan la woon, yaa ko jëfal bam bég ni woon. Sëriñ Amdi Fall jaajëfati. Seex Abdulaat jàmbaar ja woon, ku ñàkk ay caaxaan la woon, yaa ko jëfal bam bég ni woon. Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati. Jox la wataaki ñaan, boole mbégteeg yéene juréy, te yow sax Fall say jëfërëy. Sëriñ Amdi Fall jaajëfati. Nga wut yeneen addiya Fall, jël watagaak njaboot gi Fall, joxaat ko doy loo ñaan ya Fall. Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati. Amoon na ay nit yu ni
Turu sëriñ bi di leen jaajëfal. Li muy wax rek, fu mu gën a méttee fa la gën a baax. Waaw, liggéey bi ngeen indi, wax naa leen ko démb rek, waxtu yi maa ngi recevoir addiyee xorom. Kon tey bu waxtu yi ñu recevoir addiyee cin, kon day mel ni yëf yaa ngi jub. Kon nag Yàlla na gën a barkeel, gën a jub. Kenn ku ne fa nga fabe rek suñu borom xam na ko ump. Moom it nag mu yàgg fi te wér, ndax ginnaaw ñu mënuñoo ñàkk liggéeyal sëriñ bi, ginnaaw mënuñoo ñàkk, ndax liggéeyal sëriñ moo ñuy fajal suñu aajo. Wax di xawaa ijël la si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Kenn ku ne li nga bëgg, li nga ci mën a wax, li nga ci mënta wax, li si gën a gaaw mooy liggéeyal sëriñ bi. Moo tax suñu jàmbaar ji tënkoon ko rek si jekku sa ndigal, te bir nañ ni li muy ñaan jekku ko nangu na ko. Xanaa fi nu wuteeg moom rek, ñun dañoo war di jiital nangu ndigal, jekku ndigal, ndax boo ko jekkoo te nanguwoo ko doo ko def. Kon ñun fi ñuy juyee ak moom mooy nañuy jiital ñun nangu ndigal, teg sa nag jekku ndigal. Nit dina nangu loo xam ne du ko dana man lu nanguwut, waaye kon nanu dimbali ñu nangu ko, ñu gën di nangu ndigal, mu dolli ñu kàttan nag ñu koy jekku. Su boobaa def rek a fa ne. Su boobaa nag jërëjëf yi day daal di bari, te jërëjëf yi bu baree ngërëmal Yàlla ñëw, te den wa rahmatin minallaahi xayru maa ko àdduna ak li ci biiram ngërëm Yàlla ko gën. Kon Yàlla ñu ko sëñ bi defal. Da ngeen a ñëw fekk ñoom ñi doon indi liggéey bi, jóge jël di indi ci liggéey bi nga xam ni daa yokk rek ca lan daan def. Mooy xam na ni daal sëñ bi ndog yi ñor na ko, te matériel bi day yokk, ndax gis nañ moom ni muy yokke bool yi par àjjuma. Kon ñu gis ni kon ku ne war ngaa yokk. Moo tax ñu daan fàggu ay mbana, ay cin. Te gis nga mbirum Yàlla lii, maa ngi fàttaliku ci kër gi li muy rëy rëy, góor gu ñuy wax Bekk Wàdd, noonu la tudd, Bekk Wàdd, dëkk Ndimb. Ndimb mu ngi ci ginnaaw Khombole. Marché seng lañ ko daan liggéey. Ay doomam yépp loolu la ñuy liggéey, ñoo daan defar ay cin tekki léegi nga xam ne bu ñu ko indee muy benn wala ñaar, sëñ bi da koy naw yàgg ci palanteer, mën na see def ñaari waxtu ni lii daal laa bëgg ñëpp roy leen ci. Léegi dem na ba nag ñëpp ñu leen ci roy. Ba tey ji ñoom ñu indi woon cin yi, indi nañ fi 40 cin, maanaam lépp ànd ak inde bi ak kudd bi ak la koy tëgg. Kon bu 40 bool yokkoo, 40 cin yokku na. Moo ko boole ci ñaata junni léegi? 30 junni. Moom la Moussa indi woon ànd ak sëñ Xaadim ñu ko indi ko. Dañ naan xamoon ni ginnaaw bu Moussa ñëw ñu ne nag Yàlla njaare moo tax wàcce woon ko. Fi ñu toog di waxtaan ma leen di jot li cantu sëñ bi, Assane mii agsi mu Alaaji Aliou Sylla, ànd ak Abdou Khadir mii mu Alaaji Aliou Sylla, ànd ak sëñ Amdi mais sëñ Alaaji Aliou Sylla doomu Pat Sylla. Ñu ñëw nuyoo, ma ne leen lii de mooy wane ni gis ngeen montre yu baax yi bokk waxtu. Kon nag li mu doon ñaan nii daal yëg naa ne xëccu gi nii yéen a ngi koy def nii wane na ko. Ñoom it ñu indi fi seenub liggéey, ndax 2 at yi taxawalaat nañ daayira Alaaji Aliou Sylla. Waaw, sëñ Assane mi di si soññ bu baax, sëñ Amdi mi yëg nañ taxawaay bi, Abdou Khadir mi leen soññ, Ndax noonu rek moo baax. Ndax bërki démb rek xam nga sëñ bi woon ma ñëw fii. Sëñ yi daal di Mbàkke bu sëñ Modou Bousso Dieng. Magum taalibe mu baax mu daan wax sëñ Seex Xumma. Kër gi li muy rëy rëy moo daan fay courant bi. Daayira bii ñu jeexale démb ñoom Thierno Diop ñu jébbale ko. Maanaam tegam daka moo daan joxe tegal sëñ am di tegal sëñ Seex Xadi. Mag la nag ci magi sëñ Asan yi la woon, sëñ Seex Xumma. Moo yoroon na sax sunu mag ñun ñëpp taawu sëñ am di Ndey Xadi Fall. Daal dellu mooy bàyyi yaay jiile Xumma. Ñu ñëw fi dem ñu ne daal dañu sëñ Seex Xumma daal turam fayut sax, waaye dafa war a gën a yëkkati ko. Ñun sëtam yi ak doomam yi ñu ànd. Fekk am na sëtam boo xam ne sëñ Modou Bousso Dieng moo jur yaayam. Ñu ànd fii dem toog sëñ bi naa ñëw nangu leen seen liggéey. Kon nag ba tey loolu mooy wéy. Kon loolu mu jàddit la. Fi mu ne lii ngeen di def yéen itam Alaaji Aliou Sylla dara dee dem tubaab bi sax boo amee 10 at nee na da ngay ñëw photo waat ndax kanam gi day soppi. Moo tax mu jàddit fi mu ne sëñ Muntaxa sëñ saa yu neewoon na ni ngeen ma ñaanal ba ma mën a yeesal yoonu murit. Mu jàddit ju ne nag boo jógee faw nga soxla wéttal. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee di yeesal si sunna si Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibra Fall di wéttalam ak ñaroy Cheikh Ibra Fall ba nëga nit nag, ndax sëñ Fallu moo ko waxee noonu. Nee na yonent bi saaba yi ulool amri xutbu yi ba ulool amri, nee na kuy wax rek loo xam ne ten bi boo ko toppee mu dem ca la yonent bi doon wax, yaa ngi ci ulool amri yi. Ñoom ñëpp nag dañuy yeesal. Waaye sëñ Abdoulaye nag faxoon ni ku am pas-pas ni ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo faaw ñu seen ku la topp. Kon sëñ Muntaxa nee na saa yu ma déggee turu sëñ Amdi Xadi soññaat sama bopp ci liggéey bi. Kon sëñ Amdi dafa ànd ak mu jàddit. Waaye bu mu gestoo moom it am pas-pasu nag, ndax daana wax ni liggéeyal sëriñ bi defuma ci kenn jëwriñ, maa ci sama jëwriñu bopp. Waaye bu gestoo dinañu seen mënta ñàkk. Te loolu lii wane na ko. Te loolu rek, loolu nag ci la dëkk. Ndax nee na yëg ngeen, yëg naa ne fi mu ne xëcc bi may sant yéen a ngi ci. Kon Yàlla nañ ko ñaan mu gën fee gën a wér, gën a tax dégg yéen xëy na maanaam li sëñ Fallou defoon sama turandoo rek moo waral lii. Waaye bu dul woon loolu ñu yem ca aaya ba, wa wasaynaa linsaana bi waalidayni husnan, dénk naa leen yéen nit ñi ci seen waajur yi ngeen di rafetal. Buñ ca yemoon bu leen moytul yéenay toog ñun ñu ñëw di def lii. Ndax li ko waral mooy rafetal gi ci waajur dañ leen a war a topp yéen ba ca sunu baay ba ca sunu maam. Te maam Seex ba bokk nga ameet, ndax la fa yóbbu maam xayta xëy na ak bokk la, waaye nag la waral maam Seex jëm fa moom bëgg aajoom ju fajo la. Sëñ Bamba sama sang ba damaa jox ndigal lu denc, te nit ñi xamuñu góor Yàlla, góor gu waaj lañ xam. Ma xam ne denc ca say bokk loolu ko indi jur jëlleer yi mu ñëw ñu fajal ko soxlaam, mu defee lam fa def nag. Waxoon na ni jëlleeru sippiku naa fi, te fu ma sippiku dootu gent, kenn wéranteetul loolu. Ak foofu ay mën a jógee nag dem bopp jëlleeru na nga xam ne rek la dul gent nga yóbbaale foofu. Kon bu waaye nag ginnaaw sëñ Fallou moo ne maaleykum salaam. Di nga xalaat lu lay soppi, di nga xalaat noo yokk. Yokku nag bi si gën a gaaw mooy liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi, ki ngay liggéeyal da nga koy gëm, te ki nga gëm lim lay digal da nga koy def. A set xu fi mahabbatika sayxu abad, lii fi ne dëggalu bëgg rek, waxul mahabbatika, set xu fi mahabbatika sayxu abad, dëggalul bëgg gi nga bëgg sëriñ bi. Kon jël sa wërsëg di joxe bëgg sëriñ bi, jël say doom di joxe bëgg sëriñ bi, tudde sëriñ bi jox sëriñ bi, loo am jëmee ko ci sëriñ bëgg sëriñ bi. Te loolu na ko sëñ waxee, dëggalal bëgg ki. Su mantu saalu am waxee su war jokkool ak ndigal li fu mu rote. Buñ la nee bàyyil nga bàyyi, mbaa bul nekk ci luñ lay bàyyiloo, mbaa bu la sa sam xel yóbbu woon, mbaa sa bakkan bu la sa ndigal bàyyiloo bàyyil. Loolu ku ci nekk faaw rek alhamdulilah. Loolu rek moo ñu mën a ndax xel yi moom wutu na, annaasu muxtalifuuna, ku nekk sam xel bokkul, mais buñ tënkoo nag ci benn ndigal, te lii la sëriñ bi bëgg, nii mu leen di nawee, loolu la sëriñ bi bëgg, loolu la seen waajur bëgg, da daan ñëw ànd ak yéen, yéen ñëpp ngeen topp ci ginnaaw. Loolu sant Yàlla la. Kon moom tey jii moom jëmm jee fi nekkul, waaye moom mbiram moo mi ngi fi, parce que lii moom man mosama ànd ak moom, damaa xamatul année bi mooy mbojjum ndookaa, mooy année bi sëñ Abdoulaye joxe sëñ Amdi. Ñetti tool la: ndookaa, njàpp ndal, lagan. Ndookaa, njàpp ndal, lagan. Booba sax ba mbir liggéey ba àggee, ñi doon bàkku du ma fàtte bàkku wax, ndax ñu ngi naan njàpp ndal ndookaa bi lay lagan doyunu. Ñett yëpp lañ ñu bojj ko.
Ñett yëpp lañ
Sëñ Abdoulaye dawal oto mu agsi daal ni saako yi bu mu ëpp fukki 50 bu mu ko yées. Ñu dem njenne luy ji fa baskil andi ko di ko peese. Am na ca sarsu boo xam ne Seex si la gaynde bi mu ko sabee yebee camion, maa ngi moom bokk na ci kanam. Ñuy indi ko ci magasin bi. Keroog fàttali ko naa lu ma wax dinaa ko fekke. Nan nu ñaanal ba nu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi, ànd ak sëñ am di liggéeyal ko. Dinaa ko fekke.
Loolu jamono xamatuma nag année ba, waaye boobu daal sëñ Abdou Lahad mi ngi fi. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Waaw, parce que foofu la ñu fekk. Kon loolu muy wéy ba nëgë ni. Kon ñoom sant Yàlla rek. Sëñ Ibrahima fa nekk di seen wéyjur, di seen jëwriñ, ñu ngi koy ñaanal fasaale ci ndigalul sëñ bi mu gën a wér, gën a dëgër, gën a dëgër. Yàlla bu kenn si yéen jiyoog moom. Ko defee rek ñu ànd liggéey. Barki démb rek bi ñu wootee di wax mbirum as moom ci xale.
Waaw.
Liggéey bi nag noonu rek la. Bu ñu xëyee ci doxal noonu mu koy doxal rek, cant yi rek mooy wax bu mu toll rek, fu ñu fi toll rek dañuy bëgg buñ ci accepté. Daan moom may nu ko rek na jëme ko kanam sante ko. Noonu rek ndigal lu dikk rek. Liggéey yëpp noonu rek noonu lay demee. Suñ ko bàyyi xel, dégg nga.
Jërëjëf Fall, waaw.
Yàlla saa borom nangu leen.
Amiin, nga yàgg fi te wér. Amiin.
Seen bëgg.
Amiin.
Sàmm leen, sàmm leen baax.
Amiin. Amiin.
Defal defal say rek ba.
Amiin.
Ak taalibe guñ nangu wax.
Amiin Fall.
Jërëjëf, sant baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Fall.
Yal na Yàlla yàggal te wéral.
Amiin. Jërëjëf. Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.